Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaajëfal. Ba tey nañ ko doon defee rek ci vidéo sociale jëf sa yàlla tax, ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Moustapha Xuma, muy ku jàmbaare woon, doonoon ndaw jóg, amoon liggéeyam, nekkoon fi nga xam ne mooy Matam, commencé woon tu fa liggéey ba yàlla defal ko woon ay xéewal, mu commencé woon li nga xam ne mooy commerce. Yaakaar naa képp kuy gis vidéo bi sa nekk ci diwaanu Matam di nga ko xàmmee ngir am jomam, ngiruk liggéeyam. Waaye li ñu naan jaam ak jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam, ginnaaw la ko tawat tëral booba ba mu jóge Matam daal di nekk Touba diiru 2 at. Waaye bi mu fi nekkee kat, tawat gu metti daal di koy tëral ba jotoon na dem ci yenn hôpitaux yi, dem fu mel ne Dakar. Waaye kat budget mi ngi toll ci 2 millions yoo xam ne manqué na 2000 francs ci li nga xam ne moo war a faj ay tànkam. Jamono ji ñuy waxee ak yow, place am bi mu yoroon muy commerce bu mu doon def ñàkk na ko. Jamono ji ñu tollit li nga xam ne mooy ak wér-gi-yaramam des na sam yoruk njaboot. Waaye dañuy dugg ak moom, nuyoo ko ak moom, xuus ci waxtaan wi, moom mu mën ñu wax ndax loo xam Samba, Samba gën laa xam Demba. Lépp rek ci vidéo sociale niñ ko xamee ci biir Infos Rewmi, di jëf sa yàlla tax, di jàppale nit ñi. Yaakaar naa heure bu ñu ko defee rek nit ñi dinañ jàppale nit ñi sa yàlla rek tax. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nga présenté wu.
Man Moustapha Xuma, dëkk fii ci Touba Sam. Dama amoon jafe-jafe ci tànk yi. Bi ma demee daan teg xool nañ ko, dibi bi benn tànk bi donc mu nekk 1 million 300. Fu ne déposé naa fa nag, mënuma fexe ba am fu ma fajoo. Te wax dëgg yàlla sama liggéey mayatuma lu ma faje sama bopp. May ñaan ku ma ci mën a dimbali te yàlla tax te nga dimbali ma ci. Waaw, loolu rek mooy kàddu yi.
Moustapha, dañuy commencé sa ndaw ci sa liggéey. Nan la demee woon ci sa ndaw? Nan nga doon def ba taaba taaba ba yàlla mayoon lay xéewal? Waaye nag liñ naan jaam ak pexem, yàlla ak dogalam.
Man de sama mag moo ma dugal ci commerce ga, suñu wax Abdourahmane Xuma, moom mi woon Fuuta di ma fa jàngalam jaay, moom man ko mu ber ma, ma ne fa di liggéey. Te liggéey nag ba yàgg, liggéey bi am tox tox, maam xaw a yàqu, ma ñëwaat fii Touba. Ma ñëwee Touba dem Dakar. Mu nekkee Dakar ci café gi laa di yëngu, waaye café gi metti na te amu ci la ma gënal.
Ngeen doon jaay café Dakar.
Dama daa dox ba bëgg a dee, waaye mun naa fexe ba jaay. Bi ma may jaay Dakar noonu lan ma la ma tànk yi daaneel, ma dem Dantec. Ma demee Dantec, professeur Abdoulaye Ndiaye moo ma doon yore, mu ko defal ma dibi ne ma 1 million 300 mooy benn tànk bi, te beneen bi dana ko war a opéré. Ñaar yëpp mu ngi war a nekk 2 millions 600 bu ma jumul. Te man 1000 francs mënu ma ko xayam ndax liggéeyu ma daal, waaw.
Tey bi la feebar bi dalee, say tànk të, mënatoo dox, ndax bi ngay am ak wér lu bon bon yaa ngi doon jaayante di jaayi café, di def la ne ka ñëw. Tey say mbokk nan lan la taxawoo, askan wi nan lan la taxawoo, rawatina say soxna?
Sama soxna de moom maa ngi koy gërëm di ko sant. Bu doon kaneen ba léegi kenn xotu ko. Wax dëgg yàlla fi ma war a féete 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 na ma fa. Amul lenn lu ma ko mën a def lu gërëm ko sant ko rek. Wax dëgg yàlla mooy taxaw fa ma war a féete fépp, taxaw na fa. Bu doon sañ soxna kay nanga ni keneen laa, waaye moom waxatuma ko, waaw.
Ci famille bi, taxawaayu famille.
Famille bi ñëpp ñu ma jàppale, waaye xam naa mën naa am seen moyen moom lu ma faje, waaye am nañ ñu ci am yéene, waaye xam naa buñ ko amoon def ko, waaye duñ ko amut ñun nag lu mu am mënu koo def, waaw, loolu rek la.
Mën nañu xam feebar bi nan la la dikkee? Bi muy ñëw dafa jékki-jékki commencé tànk yi bañ, wala da doon def ndànk-ndànk ba baa mu lay arrivé?
Feebar bi dama waroon aw sama fasu baay aw mol doon ko tàggat. Bi ma ko waree muy daw jiital bopp bi. Bi mu jiitalee bopp bi nag ma jaar ci ndong gi daanu. Bi ma daanu foofu laa xam toog fa ab diir dooru jóg. Bi ma jógee nag ci la ma tànk yi dikkal, moo ci moo xoos yi, ñaari moo ci yëpp moo xoos.
Ginnaaw mbokkeen tax na di mi ngi noonu, vidéo sociale la ñu dikkati, ndax ku ne xam Info Rewmi xam ci social, jàppale ay nit sa yàlla tax. Sa internet yi ak fu waaye nekk ci àdduna bi dañ leen di sant, ndax vidéo sociale bu ñu def gis nañ ne yéen a ngi ciy jàpp, yéen a ngi ciy def seen alal, yéen a ngi ciy def seen doole, yéen a ngi ciy def seeni ñaan. Nit a ngi nii nag ku soxlawaat ndimbal, ku ko yeyoo, ku ko nit ñi war a jàppale, ndax nëbbul boppam, dem na ba tële xam ne mënatul, mu taxaw ne ah man kat naa wax ak jaami yàlla yi, képp ku mu mën a dimbale mu dimbale ma sa yàlla tax. Sa wàlluk njaboot, ndax njaboot la?
Njaboot naa ko, am naa bant de, waaw, njaboot na.
Tey sa njaboot màggagum nañ ba war la mën a dimbale looy tut tànk la?
Dañuy jàngatul, mënuñoo dara jàng kay ci leen toll, waaye njàng moom lu ma ci mën maa ngi koy def. Soo yàlla njàng moom dana ko def moom, lu ma ci mën daal ci sama kéem kàttan naa ko ci def ñu jàng, waaye ci jàng leen toll.
Lan ngay wax bonne volonté yi? Ku ne Sénégal xam ne ay nit ñu mën a dimbale nit a fi nekk. Ku ne Sénégal xam ne ñu mën a jëf ci social a fi nekk. Lan ngay wax Sénégal ci wàllum ndimbal ba sa tànk yi faju, ndax ndaw nga, ba nga mën a delluwaat ci sa liggéey, mën a yor sa njaboot?
Ah, man de maa ngi taal loxo rek, képp ku ci mën dara daal def ko ci ngir Yàlla te Yàlla tax, nga dimbale ci Yàlla tax. Faju dong daal laa bëgg. Xam naa moo fajo moom, liggéey moom mën naa ko. Na may def ba moom xaalis moom jaaxal ma, tànki daal moom jaaxal, waaye bi su ma wér bu soobee Yàlla du ma tàllal ticket loxo, daa dem liggéeyal sama bopp, waaw.
Tey bu ñu nee Touba rek suñu xel day dem suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Mountakha Bachirou ak Touba ci kanam dañ koy wax, ndax mën naa ne la taalibe yi fiy dugal seen dërëm, waaye ñi ngi koy delloo ci taalibe yi, ndax boo ne Touba ci kanam xam ne ci wàllum santé, wàllum wéruk nit ki, ñi ngi ci def lépp lu ñu mën. Lan nga leen di wax?
Maa ngi leen di gërëm ko, di ko sant sëñ bi kay, di ko sàkku ñaan rek te di ko ñaan mu yàgg fi téwér. Lim na liggéeyal maam Yàlla may ko kàttan ku ko liggéeyee. Waate waa ca kanam maa ngi leen tàllal loxo ni ko daa faral defee, lu ma ci mën a dimbali ngir jëm Sëñ Tuubaa ñu def ko rek. Waaw, sëñ bi daal ñaan lay sàkk ci moom, na ma ñaanal man di ko may, na ma ñaanal rek ma yàgg fi rek te am wér, tànk yi wér. Maa ngi koy delloo di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool, su sëy naan woon ak xoyan ba lim na liggéeyal maam mu def ko, loolu rek.
Tey bu la feebar bi dalee, yéen jéego nga ci def? Ndax dem nga ci hôpital yi, ndax def nga yenn analyse, ndax def nga ci jéego yoo xam ne tey dinañ xam ne yow kat jëf nga ba tële?
Man de leen laa man dem, bi ma demee Dantec dagg naa ticket, ñu def loo ma rajo, ñu xool rajo bi, rajo bi 10 000 la moo jumut. Sama mag bu ñuy wax Abdou Mahmoud moo ambaay xaalis ma def ko, ma dem kii defal ma dibi, professeur Abdoulaye Ndiaye mu defalee dibi, moo nekk di boobu. Ma wax ko ko, waaye xam naa amul lu mu ko defee. Waaw, booba léegi nag maa ngi ci wër, fu ne dem naa fa, dem naa ak social déposé fa, fu ne dem naa fa, fu ma am yaakaar daal ne dana ma dimbale dem naa fa, waaye sottiwul, waaw.
Kon daal depuis bi nga defee devis ba tey yaa ngi Touba tëdd, ba tey delluwaatu hôpital ci wàllum faj?
Delluwaat ma fa, ndax boo demee te xaalis mënoo faju. Waaw, delluwaat ma, ndax professeur Abdoulaye Ndiaye dama benn tànk mooy 1 million 300, boo ko lijjantee nga ñëw, te man 50 mille mënu ma ko lijjanti, 50 mille yu daje mënu ma ko lijjanti. Kon nag ma toog jàpp ci Yàlla rek te xam ne Yàlla mi ma ko teg natt la, bu ko teggee rek mu wàcc ma, waaw.
Ayca, kon ba tey mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi bi, comme ni mu ko waxee ne natt bu ko suñ borom teg la, heure bu ko waree teggi dina teggeeku. Sa ñëpp xam nañ ne Sénégal ay bonne volonté ñoo fi nekk, ñuy jàppale nit ñi rek ñoo fi nekk. Gëm naa ne suñ borom dina ko saafara, ndax yàgg nañoo def ay vidéo sociale, suñ borom di ko saafara. Sa yaakaar nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax, waaye yaakaar nañ leen ci yéen doomu aadama yi, ndax nee naa ku santut nit doo sant Yàlla. Suñu dañuy sant doomu aadama yi nga xam ne heure bu vidéo sociale amee ñoom ñoo ciy jàpp, heure bu vidéo sociale amee ñoo ciy def seen dërëm. Amaana ñun buñ ko amoon tey wala ñu man ko, ñun ñoo koy njëkk a faj bala cee kenn jot, ndax am nañ yéene bi, am nañ mébét bi, waaye nag suñ borom dogalu ko. Yéen ñi nga xam ne nag muy ñaar dërëm muy dërëm, xeebuñu dara, xeebuñu, yéemuñu, lépp loo xam ne tey dina ci mën a dimbale ak njabootam, taxawu ci njabootam, Yàlla ba Yàlla defaraat koy tànk mu mën a liggéey. Ndax bu ñu nee ndaw nga jàng, jóge ci jàng dem liggéey, jéem a daan sa doole, dem ba sa place doxatul, nga yoroon place boo xam ne ay millions ci nekk, nga dem ba loolu doxatul, mu jaral la nga bàyyi ko fa, jël sa tarmusu café segg ko, nekk Dakar di wër di jaay ba nattu tab la fa. Kon kooku doon na waslu àq ci àddunaam, xam ne àdduna kat jeexul, lu waaye muñ mu jeex. Dañuy dikkaat ci li nga xam ne mooy say dépense, sa problème mu famille, ndax ku ne soxna ne njaboot am na loolu warloog ñoom. Nan ngay def ba mën a taxaw ci la warloog sa njaboot?
Li ma war a def mooy xanaa gaay baax yi muy dimbale rek. Li mu war a moom kër gi moom sama mag moo ko yor daanaka, sama mag ba ne Fuuta moo ko yor, moo ma jàppale ci lépp, lépp lu war ci kër gi moo koy def. Man nag waaye du tee sama soxna dina soxla ay saabu yooyu, loolu nag bu ma ko amee baax na, moo ko moo ko gaay baax yi rek ñu dimbale ma ci rek. Waaw, wax dëgg Yàlla nit ñi daal mënu ma leen a fay moom, xam naa nit ñi moom yore naa leen àq moom wax joo xam ne mënu ma leen koo fay, ñu may dimbale baax a baax a baax. Waaw, gaay baax yi de. Waaw, bu ma limee damay juum, waaye ñi may dimbale ñoom xam nañ, man xam naa.
Tey dañuy ñëwaat ba tey ci sa soxna, ndax fekk nañ ko fi, gisante nañ ak moom. Tey ban façon jigéen la? Sa jëkkër feebar, yoroon yoratul, ndax loolu lañ mën a wax, ndax ku yor ba yoratul dafa metti. Moom mu toog di ko muñ ba nii may wax ak yow, boo gisee xaru kanamam tey la gën a belli. Ban kàddu ngay def témoignage, surtout yeneen moroomi jigéen ñi nga xam ne tey bu seen jëkkër feebar ñu daw ba ko?
Waaw, moom day royukaay la ci ñoom, Ñi nga xam ne dañuy def loolu nan roy ci moom. Wax dëgg yàlla, bu li ma la wax léegi rek, bu doon jëneen jigéen la ba léegi waxatuñ ko. Taxawoo na ma fu ma tax fa mu na mu war a taxawoo. Yërëm na ma, déggal na ma. Du dem te tàggu ma, du def dara te tàggu ma. Wax dëgg yàlla daal, maa ngi koy sant sant koo xam ne daal am na fuy tàmbale, amut fu mu yem. Maa ngi koy ñaanal njabootam gi, yàlla na dem ba tekki ba yaral ko. Waaw. Ba mu fàtte lépp, Sëñ Tuubaa amoon na ko, yàlla ko defal. Waaw.
Ayco, mi ngi noonu. Kon mbokki internet yi, lii lañ leen indiloon tey ci vidéo sociale, lépp rek ngir jëf sa yàlla tax, waxtaan ak Serigne Xuma mii ñu toogal tey, ndax bëgg na faju, bëgg na ak wér, ndax kenn ku ne ak wér ngay ñaan ci sa bopp, rawatina nga yor ak njaboot. Di sant soxna Maam Jaara bu baax a baax a baax, ndax tey moo ñu xamaleek social bi ñu toogal tey. Moom it muy nit ku baax, nit ku bëgg Info Rewmi, koo xam ne ñun mën naa ne la benn lañ. Xëy na ci média lay yëngu, ma nekk ci man it, waaye teewul lépp lu xew wala lépp loo xam ne xam na ne Info Rewmi war na ci mën a teg loxo, wala Info Rewmi bu ci demee mu sotti rek, mi ngi ñu ciy woo chaque jour. Waaye nag ba tey mbokki internet yi, bonne volonté yi, moodu moodu yi, bàyyiwuñu kenn, international fu waaye nekk, footballeur yi dañu lay woo sa yàlla rek tax ngeen dimbale kii ba mu mën a yoraat ak njabootam. Ndax képp kuy góor rek xam nga tey sa njaboot war a lekk wala mu war a naan, amoo ko, mënuloo ko ko, gis ngeen naqaru xol bi muy def. Rawatina nga toll ci foo xam ne say doom war nañ jàng, war leen fayal jàng, lépp sa yàlla def na mënatoo ko. Mettitu xol boobu, képp kuy góor nga doon bonne volonté rek, sentiral loolu bu doon yow nan lay mel ci sa xol. Kon ngeen war ko dimbale rek sa yàlla tax, ñun loolu rek lañ fi nekkee. Xëy na yor nañ suñu micro, yor nañ suñu caméra, waaye li ñu mën rek mooy ñaan nit ñi ndimbal, ñaan nit ñi njekk pour ñu dimbale ñu ci vidéo sociale yi nga xam ne ñi ngi koy def. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay dénkaat askan wi ci ndimbal ba sa tànk bi mën a wér? Ndax bu ñu la dimbalee, ndax pare nga pour dem hôpital pour faju ci?
Man kay soxlawuma lenn, dërëm soxlawuma ko, ak wér rek laa soxla. Bu ma wéree moom, bu soobee yàlla moom, na may def ba am yar sama njaboot, xam naa ko. Waaw. Ginnaaw loolu nag, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu may jàppale ñëpp. Xam naa man xam naa du ma lim kenn, ñëpp ku seetaan vidéo dana xam boppam. Ñi may jàppale ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Di ñaanal sëñ bu mu yàgg fi te ni ma ko waxee woon rek, sëñ Muntaxa, di ko sàkku ñaan. Ñaan dong laay sàkku moom, yàlla na ma ñaan. Maa ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi te wér. Su tey naa noonu aw fan, loolu laa koy ñaanal. Waaw. Ba lim volontaire yi, lu ci waaye man ngir yàlla rek nga defal ma ko. Dimbali moo ma faj, faju daal laa wér. Bu ma amee bu xaay bu leen neexee bu mu jaar ci man, na jaar ci yéen, ngeen dem jox ko ki ma war a faj mu faj man moom xaay bi du soxla ma, man faju rek laa soxla, wér rek. Waaw.
Ayco, Info Rewmi ni muy doxee moom mooy na joxeel sa numéro téléphone, sa Orange Money, muy sa Wave, lépp lu mu mënti doon nga joxe sa numéro, lépp lu mu mënti doon nay jaar ci say loxo. Xëy na yàlla mi am saafara, yàlla na saafara, waaye da ngay joxe sa numéro téléphone ngir mbokki internet yi xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, lépp lu waaye man rek ngir yàlla def leen ko ci sa yàlla tax, ngeen xam ne ku yeyoo ndimbal la. Joxeel sa numéro téléphone.
77 563 21 16. Orange Money la, Wave la. Waaw, 77 563 21 16.
Ayco, ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen masu coono yi, di leen ñaanal seen liggéey yàlla na jëm ci kanam barke Seex Xaadim. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi woon fii ci Saam, ci biir Touba, dëkk bu sell bii di Touba Mbacké, doon jël si vidéo sociale comme nañ ko doon defee. Ndax nee naa leen nit ñi seen soxla mooy suñu soxla, seen yitte mooy suñu yitte. Lépp loo xam ne rek yitteel doomu aadama la, rawatina dëkk bu sell bi nga xam ne fi la ñuy yeewoo rek, pare nañ ngir jëf ko, pare nañ pour def lépp rek ngir saafara yi faju. Ni ma ko waxee woon léegi rek, suñu ko amoon ñun ñoo koy jëf, waaye xëy na nag yàlla dogalu ko ci ñun. Ñu tàllal suñu loxo fépp fu waay nekk ci àdduna bi, ak tarixa boo mën a bokk ak koo mën a doon, ngir yàlla nañu jëf sa yàlla tax ci social bi. Ndax nee naa la jëf lu baax kat compte la buñ lay dencal yamal xiyaam. Sa gëm naa ne dimbali nit sa moroomum jullit mu jàq wala sa moroomum jullit mu jaaxle, dëgg yàlla gisuma dara lu koy fay. Ñu leen di ñaanaat bu baax, numéro bàyyi noonu ci baaru écran bi, muy Orange Money, muy Wave, lu ko waaye mën a dimbalee rek na nga ko tàbbal ci numéro. Bu soobee yàlla Serigne Xuma dina ci jot ngir mën ci faju ji, rawatina njabootam gii nga xam ne mi ngi ak moom, mu nekk ak jigéen gu gore goo xam ne depuis bi ko taw tëralee ba tey mi ngi koy muñal, mi ngi koy jàppale, mi ngi koy suturaal. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal comme ni ngeen ko doon defee rek. Sant rek lañ leen di def, ndax gis nañ vidéo sociale bu ñu def, gis nañ ni ngeen ciy jàppee. Waaye ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla wér ak wér la ci barke Seydina Mohamed. Di leen jaajëfal ba beneen yoon ci beneen vidéo sociale.